Asalaamaaleykum wa rahmatullah, professeur, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay, sëñ Pape.
Si rubrique sexualité semaine bi nag, dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom la ñuy dégg ñu naan ko point G. Bu ñu ciy defee recherche nag, gis nañ ñu bëri na lu bëri lu ñu ciy wax daal. Léegi ñu bëggoon ci xam nag, ñoo bëgg ci am le cœur net. Bëgg ci xam lan moo ciy dëgg, lan moo ci dul dëgg. Moo tax question bi mooy bëggoon nañ xam, professeur, maanaam ndax point G, ndax dafa existé wala existé wul. Voilà, ba balay ñëw ci deuxième question bi, ndax première question bi, ndax lu am la wala lu amul la dëggantaan ba pare.
Waaw Pape, suñ ñëwee ci foofu, pour tontu la directement, dañuy wax ne lu am la. Parce que scientifique yi doon nañ ci werante ndax lu am la ak lu ñàkk am. Ba finalement mën na ni ñu bari wala ñëpp trouvé nañ ni wala d'accord nañ ni lu am la. Ci scientifiquement nag, d'accord nañ ni am na. Muy le point G.
Kon point G existé na.
Existé na. Boo gisee sax ñu tuddee ko le point G. En général, comme ni la wax, comme ni ñu li ma waxoon noonu, dafa amoon werante ci diggante scientifique yi. Xam nga scientifique yi bari na loo xam ne duñ ci d'accord. Ñi dañuy nangu lii, ñii duñ nangulee. Moo tax médecine moo demee noonu. Ñi dañuy jàpp lii, ñuy jàppalee. Ba keroog ñuy am Preuve doo ko ànd ci lépp ci lenn.
preuve.
Mais yu ci bëri commencement bi day am divergence. Day am wuute. Waaw, ñi dañuy wax li ñuy wax lele. Ñu dem ba découvrir nag réalité bi. Léegi comme point G bi mu demee amee ci wax yooyu ay exemple, ñi naan am na, ñi naan amul ak yu demee noonu. Ay scientifique def ci ay recherche ba am ku ñuy wax Grafenberg, def na Grafenberg. Benn allemand la moo ko découvrir woon en 1944. Trouver résultat bi moo tax ñu tuddee ko G, parce que comme le nom, son nom commence par G. Grafenberg. Moo tax moom mu ko trouvé, ñu tuddee ko le point G. Mais en réalité mën na ni lu am la.
D'accord, kon loolu féete na côté. Waaw, réalité la. Léegi nag moom maanaam mooy lan? Fan lay nekk ak lan lay jëriñ? Waaw, loolu mooy question bi si topp.
Waaw, le point G en général, bu ñu koy wax en général, ci jigéen lay nekk.
Waaw, jigéen tax ñuy wax point G.
Jigéen moo tax ñuy wax point G. Léegi ci awra jigéen en général fa lay nekk. Léegi nag en général fi muy nekk juste nag, mën na bañ a tolloo ci jigéen ñi.
Ah, ça dépend ci nit ki.
Ça dépend ci nit ki. Donc am na ñoo xam ne dañuy wax ne entre ci voisin bi, boo demee ay lu tolloog 3 centimètres ba 5 centimètres, diggante yooyu foofu lay nekk. Donc comprendre.
D'accord, xam comprendre.
Waaw, léegi bu ko defee nag, ñëpp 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 nag du ñu bokkule point G. Donc en général loolu moo xam naa sax loolu moo indi woon wuute yi ak yu demee noonu. Mais en général noonu lay demee. Bu ko defee nag, en général bu ñuy wax point G, mooy jigéen ji nga xamante ni ci awraam fa lañ mën a fekk le point G.
D'accord, moom exactement lan la ak lu muy jëriñ?
Waaw, lan la de moom du yomb expliquer.
Waaw.
Mais
point G rek mooy lan exactement?
Xam naa après nga jàppale ñu ci moo ñu mën a dimbali. Mais parce que waaw, léegi li muy jëriñ en général, maanaam li ñuy wax ni comme lii dal góor buy sëy di daanu, jigéen bu góor buy sëy bu am bànneex, ndax xam nga dañ naan day daanu.
Waaw.
Waaye jigéen tamit en général dañuy faral di wax ne point G bi boobu mooy tax en général muy gaaw a daan, mooy muy gaaw muy daan.
Waaw, loolu mooy rôle am.
Ah.
Loolu mooy rôle am quoi.
Loolu mooy rôle am en général.
D'accord.
Donc waaw, dafa am ñoo xamante ni bu dee ci jigéen, boo laalee seen point G rek dañuy gaaw a daan. Donc mooy tax nit ki maanaam day joxe bànneex ci sëy.
D'accord.
Ci jigéen ñi, comprendre. Donc en général loolu mooy rôle am daal en général.
D'accord, daal maanaam daal muy zone bi nga xam ne ci jigéen ki moo gën a sensible ci yëg bànneex.
Waa kay, ci yëg bànneex.
D'accord.
Nga xam ne bu ko nit ki laalee rek, moom mën na commencer moom di yëg bànneex carrément.
D'accord.
Noonu lay demee.
Léegi nag moom, ndax am na jeexital boo xam ne da koy am? Yaakaar naa nit ki seetaan léegi dinañ comprendre point G comment, parce que tam dafa bëri wax daal.
Dafa bëri, waaw.
Dafa bëri ay, comme li nga wax noonu, dafa bëriwoon ay werante. Werante yu njëkk yooyu, même bu ñu demee ba découvrir que werante yooyu xam ne day nekk tam ci information yi quoi. Voilà, mooy continuer. Léegi tam bëgg nañ xam tamit moom exactement ndax am na influence bu muy def ci couple wala daal. Voilà, am na influence bu mu ciy def, bu positif wala bu négatif?
Non, am na influence, am na bu positif, am na bu négatif bu mu ciy def ci couple. Parce que exemple, ma nettali la benn anecdote boo xam ni di nga mën a comprendre. Parce que xam nga point G, waxtaan ci dafay day xaw a.
Daa sensible.
Dafa sensible.
Affaire sëy la ak yooyu.
Waaw kay, waaw, dafa naqaree waxtaane daal.
Da ngay sóoraale baat yi nga xam da nga koy
Waaw kay, xam nga tey am na loo xam ne buñ ko waxoon ci la nit ñi di mën a comprendre, mais soo ko waxee day xaw a vulgaire.
Day fàngaal.
Day fàngaar, moo tax bëgguñu faa egg. Donc kii seetaan rek moo mën a comprendre.
Da ngay liyaar.
Mais buñ tojoon yox bi carrément, Dina leer carrément ci nit ñi, mais su boobaa tamit day nekkaat beneen, xam nga.
Beneen sujet.
Beneen sujet.
Noonu bu doon ay mag dong dalaa wóor ni.
Waaw kay.
Ñoom dong ñooy seetaan vidéo.
Ñoo lay seetaan.
Ko mën a expliquer.
Waaw kay, effectivement. Dégg nga, noonu lay demee. Léegi bu ko defee, li tax muy am ci jeexite ci sëy, anecdote bi ma lay wax, dafa am benn femme dafa ma expliquer un jour. Mu ne jëkkëram dafa gaañu. Comme naan bi jëkkër ji gaañoo, toog na 6 ans doog a amaat jëkkër. Parce que buggul woon, maanaam buggul woon sëy ak keneen koo xamante ni, parce que dafa bëggoon jëkkër ji de telle sorte que moom bëggul woon sëyaat. Nee na moo tax mu xaar 6 ans. Mais Yàlla def bi mu amee toogee 6 ans, mu ne dina duggaat ci sëy. Mais bi mu duggaatee ci sëy, après nag ci la ma expliqué ni muy li mu yëg ci ki sëy, ki muy sëyal nii nii nii, yëgu ko woon ci keneen ki. Maanaam mu ne musul woon a yëg ni jigéen dina daanu. Léegi moom mi ngi daanu carrément. Comprendre te kële sëy naa kële ba am ay doom ba kële gaañu, te musul yëg bànneex ci kële, mais ni mi ngi yëg bànneex ci kii. Donc foofu en général li koy déterminer mooy le point G.
D'accord.
Comprendre.
Loolu mooy point.
Waaw, donc.
Kon yaakaar naa leer na. Comme li nga wax nag, dafa nekk loo xam ne tamit dafa naqaree waxtaane, parce que da ngay sóoraale baat yi ngay utiliser, termes yi ngay expliquer, parce que doo bëgg a ëtt nit, doo bëgg nit dégg si tam comme nga xam ba kàddu goo xam day jàpp lu vulgaire.
Termes yi. Vulgaire, waaw kay.
Moo tax sujet yoo xam si sexualité toujours dañ ciy ñëw di ci waxtaan, parce que daal nit ñi dañoo war a xam. Mais tam dafa naqaree waxtaan Parce que doo mën a wax directement.
Dafa naqaree waxtaane, waaw.
Voilà, loolu tam xam naa ñuy jàngale fiq xam nañ ko.
Xam nañ ko, waaw.
Kon professeur, waaw.
Waaw, tey li mooy li may wax rek, suñ ko tojoon dina leer carrément. Suñ ko tojoon jaar ci yax bi, dinañ nit ki kii seetaan dina xam lan mooy point G, lan la jëriñ ak jëriñ. Mais loolu boo ko defee rek, di nga duggaat ci beneen sujet. Maanaam di nga duggaat ci loo xamante ni vidéo bi sax mën na yàq. Foofu laa
Saafara bu jël jàngoro.
Waa kay, moo tax léegi dañ
Waaw, c'est vrai, parce que vidéo itam xamoo kan moo koy seetaan.
Waaw kay, waaw.
Moo tax am na yoo doo ci mën a
doo ko mën a expliquer.
Mais yaakaar naa kii xam ne dina xaw a comprendre, dina xam li ñuy bëgg a wax.
Effectivement, d'accord.
Te loolu moo ci am solo.
Moo ci am solo.
Waaw, li am solo mooy nit ki xam ne lii ndax am na wala amul, ak tam ci ban endroit lay nekk, ak lan mooy rôle am.
Mooy
Waaw, te loolu yaakaar naa leeral.
Leer na kon.
Fexe nga ba leeral. Kon professeur, ñu lay bàyyi su fekkee am na loo ci bëgg a dolli.
Jërëjëf.
Pour mu gën a leer nga wax ko. Su fekkee nag c'est bon, ñu tàggoo ba.
Waaw, liñ ciy dolli rek mooy comme ni nga ko indee Pape, point G lu baax la ci couple, luy dolli mbëggeel la ci couple. Léegi nag nit ki da ko war a découvrir, xam mooy lan ak nuñ koy utiliser ak lan mooy tax nit ki, ku jigéen ki mën ci am bànneex. Parce que mën nga ni mooy point principal bi nga xam ne foo ko laalee rek jigéen am bànneex, moo gën a gaaw ci joxe bànneex jigéen. Léegi nag kii seetaan moom mooy xam nan lay def léegi ba soxnaam, parce que bu ñuy wax soxna moo tax ñuy wax, mu mën a laal point G am ba nga xamante ni moom dina yëg bànneex.
Parce que boppam ci diggante bi.
sëy Waaw, parce que tamit sëy ñaar ñëpp a yëg bànneex. Moom mooy sëy. Ku jigéen bu yëgee bànneex, ku góor dafa war a yëg bànneex. Ku góor bu yëgee bànneex, jigéen dafa war a yëg bànneex. Kon loolu aussi découvrir ko dafa naa dara.
Loolu mooy démocratie moom.
Waaw.
Mais daa bëri ñoom dañoo égoïste, seen bopp rek lañuy xalaat.
Ok, waaw.
Góor ñu bëri, am na góor ñoo xam ni dafa bëri ci affaire yoo xam duñ ko xam.
Waaw, non, parce que boo xoolaatee Pape, bëri na sëy yoo xam ne ku jigéen ki du yëg benn bànneex.
Waaw.
Par contre sax métit la ñuy yëg bu ñuy.
Waaw, parce que am affaire yu bëri yoo xam ni góor ñi dañ ko war a xam te xamuñu
ko. Te xamuñu ko, waa kay, noonu lay demee. Léegi bu ko defee nag da ngay nekk sa borom kër, yow doo ko ba faatu wala ba mu faatu te yow moo soo yëg bànneex ci moom. Loolu aussi àq la quoi. Bu ko defee tamit ñu ngi ciy profité di jégalu rek.
Waaw, mais j'espère que d'après li ngay liyaar nit ñi dinañ mën a.
Ñu mën a comprendre.
Voilà, kon ñu lay remercier.
Jërëjëf sëñ
Pape. Jox rendez-vous ñi ñuy suivre ba vidéo bi di ñëw, incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf.